Si ay jamono yu yàgg yàgg, dafa amoon benn góor gu mag gu génnoon ci mbedd mi doon doxantu. Ci ni muy doxantoo ba mu yàgg, mu gis ci taatu miir bi benn xale buy jooy. Mu daldi dem nag ba tolloo ki nga xamante ni moo di xale bi, mu jàkkaarloo ak moom, fas yéene waxtaan ak moom, ne ko: "Sama sët, lan moo tax nga nekk ci mbedd mi heure bii di jooy te demoo ci sa moroom yee fowi?" Xale ba nag dal ne ko: "Maam booy, man kat dama sonn lool ci sama dund. Sama yaay dafa gaañu, sama baay dafa gaañu, samay mbokk kenn lijjanteetuma. Man mii kat maam, instant yi kat sama dund gi safatuma dara. Dama xam ne xaru dafa daganul, waaye bu daganoo ma def ko. Moo tax kat nii rek laa mën a fajee sama mer ba keroog Yàlla di ma jël." Góor gi ne ko: "Déedéet, sama sët, àdduna bu jeex bii, àdduna bi jeex na ba pare. Lii nga nekk di xalaat nii amul benn sens. Dinaa la nettali benn histoire boo xamante ni dafa méngoog lool sa dund gii nga xamante ni moom ngay dund. Histoire bii nag mu ngi tudd histoire Tabara. Histoire bii nag dama la ko bëgg a nettali pour nga gën a amaat yaakaar ci sa bopp te nga xam ne dara weesoogul ci yow. Xale bu ndaw nga, mën nga am lépp loo bëgg a am ci àdduna." Ki nga xamante ni moo di xale bi nag daal di toogaat jàkkaarloo ak góor gi. Góor gi nag daal di ñëw toog jàkkaarloo ak xale bi.